Turandoo Maam Maxtaar jàmbaar la lool di ñeyu xare. Fanee gis ngeen ma def vidéo di ko défendre. Bi mu dalee ci waaju asaru jooju doon wax waxam ju bon jooju, am ñu génn di ko attaqué. Ma ne leen déet, attention, pourquoi ngeen bëgg a jóg di acharné wu ci kaw Jamra ci jël na plainte déposé ko jëmee ko ci waa jii nii, loo xam ne nii ku nekk ko waroon def ci nun mu wutuñu ci. Kon kooku noonu le bu defee loolu mu waroon a war a def te defal ko ñëpp, dañ ko war a sant gërëm ko. Loolu yàggul, bu yàgg laa ko def. Mais dama gis benn vidéo moom sama turandoo, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te wéral ko, jàmbaar la lool, ku yeyoo ñu soutenir ko, jàppale ko, gunge ko ndax mission bi mu yanu. Waaye dama ko gis mu def benn vidéo mu nekk njuumte te wax naa ko ko. Mame Makhtar dañ koy xaar en tant que ku jàng tubaab ba maîtriser ko, wàllu droit mu am lu mu ci xam ak wàllu yu bon mu yàgg koo xeex, ñu déglu ko ci côté boobu, am yoo xam ne dañ ko ciy jiital. Mais bu dee ci cadre diine ji nag daf ñu ciy déglu. Te nit dafa war a liggéey ba fa nga yem nag nga taxaw bàyyi sa morom fa nga yem mu continuer. Waaye benn événement bu xew boo xam ne diine moo ko war a àtte, yow nga bëgg a ñëw sol mbubum diine te maîtriser woo diine, loolu tamit problème la. Mooy diine lim ñu déggal mooy lu mel nii bu amee nga gëstu. Léegi maanaam moom bi mu gëstoo, li ko gëstoo may nee na moom ci diine layoo na sax laaye wa ma shahidna illaa bimaa alimna, loolu seede wuñu lu ñu xam, loolu témoin la. Dañ la laaj kii loo xam ci moom, nga seede ci moom mbaax gi nga xam ci moom, loolu c'est important. Waaye jotewul ak lii dara. Lii bu fekkoon ne maîtriser nga diine boo koy àtte, aaya bii ma wax nii te ci waa ji ñëw ngir développer ko, aaya boobu ngay indi si. Mooy jëf ju bon bu amee képp ku ci participer, maanaam soirée bi ka ko organiser, ka yoroon micro central ba, ka doon woy, ña doon tëgg, ña ñëwoon ne invité toog di seetaan, hôtel bi leen loué, 2S mi ko def direct, Sen TV mi ko def direct, ñoom ñëpp ñoo bokk benn daan bi ci shariatul muhammadiya, amul exception. Daan yi nag mën na gën a woyofante ku nekk ak daan bañ la cay daan, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn àtte, ndax sunu borom dane na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, wala taawanu alal ithmi wal udwaan, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak luy jur nooneel. Te ngeen xam ne inna Allaha shadidul iqaab, Yàlla ku tar mbugal la. Lépp luy bon buñ koy def loo ci participer, maanaam yow te yaa dëkkoon ci wetu King Fahd yor sa courant sax boo xam ne nii da nga koy luye, gaa luye ñu lay fay, nga luye waa King Fahd courant rek ndax amuñu ko, ñu def soirée bu mel nii wala jëf ju bon ju mel nii, yow ma nga xam ne luye dong nga ca def, sharia bindal na la bàkkaaru jigéen ña futteekook ña doon woy ñëpp ñoo ci bokk benn at. Léegi bu dee ci cadre diine la, loolu yaatu la, danañ ci ñëw, danañ ko gën a yaatal ci côté boobu. Léegi côté boobu la njëkk a jëlee pour défendre, wane ne daal kumba am ndey moom nañ ko ci génne, wax ji yëpp loolu la. Waa ji daal mooy kumba am ndey, waa ji moo am mooy kumba am nijaay, waa ji mooy kumba ami baay, waaye daal léegi ñeneen ñi moom nañ leen ci dugal. Lan la layoo? Mooy kumba am ndey moom prestataire rek la, dafa ñëw rek woy ñu fay ko. Ci biir wax ji tamit mu ne jigéen ña jógee Brésil col gu bon gi ñoom itamit prestataire rek lañu, dañoo ñëw woy fecc ñu fay leen. Léegi kan lañ amal affaire mooy ki ko organisé. Turandoo loolu nag wax dëgg xelluwul nag. Xelluwul dëgg nag moom bu jotee amul ma Sàmba amul ma demba, buy dal ci kaw Maxtaar Sarr nañ ko ci teg, buy dal sama kaw turandoo nañ ko ci teg, buy dal ci kaw waaleeg buubaak ma Sàmba ak ma demba ñoo ci yem. Dëgg dëgg la. Mënoo ñëw ne jëf ju bon ji am na, dañ doon fecc pecc mu bon, nga ne nañu tudd ka organiser mbir mi, génnee ci woykat ba. Ci biir wax ji sax nga génne waale ci ku jigéen ka. Bu loolu mel noonu amee, léegi nañ arrière plainte yi ci ginnaaw. Du wax nga ci biir wax ji ne plainte nga ñaar ñu doon fóonante, ñooñu lan lañ doonoon ñoom? Ñi ñu daanoon un an, ñaar ñu doon fóonante ci soirée ngóor sii kumba am ndey mii, ñi doon fóonante ñoom lan lañ ca ñoom, ndax ñoo organiser woon xew wa? Ah, léegi lan moo tax ñu porter leen plainte? Ñaar ñu doon fóonante dem tëdd kaso, ka organiser woon xew bañ doon fóonantee tëddiwul kaso. Ah, léegi kon bu mbir mi amee, léegi ki ñëw moom ñu jël ko muy wëy, moom bu ko ci kenn tudd, nañ ko teg fële ndax moom organiser wu ko. Bu dee loolu kese la, kon plainte yu bari dafay màbb.
Ñaata jigéen ñoo fecc pecc mu bon, ñu filmer leen, ñu ñëw jël jigéen ñooñu porter leen plainte, ñu yóbbu leen ci kaso bi. Mais pourtant mënoon nañu wax ne ay prestataires rek la ñëw, dañoo ñëw rek ñu fay leen ñu def seen liggéey. Kon lay bi mu jël ngir défendre ko kumba am ndey, lay bi jubut. Nañu dégg bu baax nag fi may waxee. Maanaam lii dëgg la, dëgg ji man ma Sàmba ma Demba ñoo ci bokk yem. Jëf ju bon, jëf ju bon la tuddu. Am na loo xam ne nii doo nekk imaam mufti bi taxaw mën ko daganal. Bu dee ci wàllu yoon tamit nekkoo juge bi, nekkoo avocat bi, nekkoo procureur bi. Mbir mi bi mu amee ñëpp di ci woo Jamra nañ jug nañ wax, dama ne leen attention, bu kenn tudd Jamra, nañ laaj ci ana président de la république, nañu laaj ci ana procureur. Ndax Jamra nekkuñu procureur, nekkuñu benn institution, nekkuñu amuñu benn statut judiciaire buy tax ñu mën a jug lu xew rek ñu ne leen jug leen ngeen wax ci. Ñoom kay liñ man mooy procureur de yëngatuwul, léegi nag nañ dem yëgal ko li xew. Loolu la ñu man. Pourtant loolu rek la ñuy demander de ba tey. Mooy demal nga déposer ji plainte ci jëf ju bon ji am ca King Fahd Palace. Léegi nag yoon doo leen jàngal ne diw bokk na ci ak moom bokk ci, diw mi ci bokk, déedéet, loolu du sa capacité yow. Yow loolu moom mën a goo ko àtte, yoon a ko mën a àtte. Maanaam procureur wala juge ba ñoo mën a wax ne ku ma am ndey mi bokk ci, ñee doon fecc bokkuñu ci, kii ko organisé ak diw ñoom laa ciy topp. Waa Cirque Noir benn série la bu fi am bu yàggul, ñu ci doon def mbirum pornographie. Mais biñ déposé plainte yi ñu déposé, ña doon jouer film ba, que réaliser film ba, caméraman ya, parce que fukki nit ak nangam lañ jàpp dugal ci kaso bi. Mais léegi est-ce que ba ngay déposer plainte bi da nga ne waaw jàppal leen ma fukki ñak nangam génne? Déedéet. Yow yoon dafa am ñu koy doxal. Yow dafa am jëf ju bon ju am, ñu xam ne lii jëf ju bon la, sénégalais yépp di ko métitlu, ku bañ lu ba ci ñi nga xam ne sax bëgg nañu musique ak yeneen yu mel noonu ñi ngi koy métitlu. Léegi ñu ne la ah yow kat am nañ yaakaar ci yow ci yu mel nii, ah kaay nga jug ci taxaw. Yow li war nga ñëw ne ah danañu def sunu liggéey lam nga xam ne moom lañ daan def, jël nañ mbir yi jébbal nañ ko yoon, porté nañu plainte. Léegi nag yoon moom ku deful moom moo xam dana la bàyyi, ku def boobaa mu teg la lam la war a teg. Waaye bëgg a sol robu avocat bi xaat, loolu moo teel. Te lu mel noonu am na aw nit ñoo xam ne dañuy jël vidéo yi di ko daggantu naan waaw moo tax lii teey baax ndax gis nga diw sàngam bokk ci. Man Makhtar Sarr wax benn mbir ba noppi ëlbatiku naan non xam nga ba ma ci wax lii léeg-léeg yaram bi mën na tàng nag, waaye damay mesurer kàddu yi te lu may wax dafa am fa ma koy teg.